Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ci jamono ji nga xam ne ci la nekk, muy Muharram ci 1448, al irsaadaat yi nga xam ne ñu ngi ko doon jële ci njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba, te mbokk yi sàkk woon ñu gën koo wéyalaat, incha Allahu dañ koy daal di wéyalaat, ndax al tawsiyaat wal irsaadaat ak ay tawjihaat yooyu yëpp benn maanaa rek la, mooy jubbanti nit ki. Jubbanti nag fi mu gën a baaxee mooy fii ndëng ëppee, te kenn ku ne gis na ni fii ndëng gi toll day bu yokkoo xawma fu nu jëm, te nun dañ fee bëgg a yàgg lool ak mbir maag yéen. Waaye te gis ngeen ni waxtu wii daaw, waxtu wii ren ci muharram bi, diggante bi am na lu fi xew lu bees loo xam ni looloo xamuñu ko woon ci wàllu ak mbon gu fés gu jóge fu kenn musul woon a foog, wala boog ñun ñi ci bokkul woon xamuñu ko, loola foogul woon ni mi ngi ci biir Sénégal lekk noo ngi koy dund. Est-ce que kon muharram déwén du gën a garaaw? Yàlla rek xam, mbokk yi. Mbokk yi, gis nga nañuy consommer irshadaat yooyu. Gis nga boo bëggee defar penc mi, ñëw indi fa la war a am ci penc ma, ci lu ñu war a tabax, di fa fajoo, di fa dëkkee, di fa jullee, di fa jàng, di fa nàngam, baax na de, waaye tàmbaleel ci nit ki. Gis nga boo defarul nit ki, ñëw defar dëkk bi, léegi léegi dëkk bi ràpp, ndax jikko yi ñoom ñoo baaxul, ñoo waral di aar la nga fa defar, waaye dañ koy windiku léegi, seetaan ko wala ñu yàqal ko seen bopp, ndax jikko yee yàqu. Moo tax dina ñëw bu baax a baax ci yu bari yoo xam ni Yàlla def na ci mbindum sëriñ bi, fu jamono toll ci sunu dund, daanaka mën nga caa jël yu mën a jariñ doomu aadama bi ci nu muy def ba am ca ay xolool yu muy mën a lijjantee jafe-jafe yooyu, nu muy mën a dékkoo natt yooyu, nu muy mën a fexe ba ànd ak nit ñi ci sàmm seeni àq ba du leen lor, waaye duñu ko lor ba du loru, nu muy def ba di fàggu lu lew ba du fàggu lu xaraam, nu muy def ba li ko war ci pénc mi, ndax saa yu jamono soppi ko ba environnement bi yàqu, environnement bi soppi nit ñi wala nit ñi soppi environnement bi, yow nga bokk ci ñi nga xam ni ñoom dañuy dindi di setal, waaye duñu taqal ak a def lu bon. La la koy may nag mooy nga fexe ba yow nee nga man ab taalibe la, waay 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 waay, mooy mi ngi mel ni nga ni damaa feebar, dagg paas dem hôpital, da nga laa ngéejoo gis docteur bi la tax a jóg. Wallahi boo ko nee ngéej, di nga ko wax ni ko nangam moo ma jot, mu xool am lum gis, xam loo xee xamoo ko. Bu la joxee garab, di nga dem génn xaalis nga jënd ko, boo ñu ci kër gi di nga ko naan, yim la tere di nga ko bàyyi. Waaw, lu tax nag sa yaram effort boobu jébbal nga sa bopp docteur bi, jëfe nga ay waxam, bàyyi nga ay tereem. Ah, amma diine, waaye bu dee diine moom, ah, man taalibe Cheikh la, taalibe Bamba la, man taalibe Jiili la, waaye daanaka foofu nga yem. Say jëf de kenn xàmmewu ko ak taalibe Jean wala taalibe Paul, kenn du ko xàmmee, xanaa léeg-léeg rek bu événement amee rek, waaye say wax ak say jëf, loolu nag lan la? Loolu waru la, loolu nax sa bopp la, mbokk yi. Am na sens am ay docteur kon yu mën a faj, docteur ruux, docteur xol, docteur buy jubal xel ba nit ki yor xelum insaaniya, xelum nit boo xëy dafa nite.
Nit bu niteetul rek, sariya toppatu ko dara, bokkutul ñiy defar penc mi, kenn du ko limaale. Waaw, te jàngalkati lislaam yi, te mooy boroom xam-xam yi, te mooy ñii ragal Yàlla ci ñoom, waaye jàng wu àndul ak ragal Yàlla, kooku bokkul ci boroom xam-xam yi. Muy 10 Muharram ci 1448 hijriya. Nga xam ne bu ñu nee hijriya nag mooy gàddaay gi nga xam ni bi ñuy taarixal di ko date ngir ñu bàyyi date bi nga xëy moom lañ fekkoon jamono di ko date, mu tàmbali ci juddu yonte Yàlla Isa. Boo ko bëggee xale yi xam ko, mooy ci mu tàmbalee ci li ñu naan 1900. Ñu ni nañ wut fu ñu datee. Biñ xoolee gis nañ ni nag nañu bàyyi juddu bi yonente beek riñaan gaak yónni gañ ko yónnee. Waaye nag bi jullit yi duggee ci lislaam, ñu di leen faat, di leen sonal, bëgg ñu génn ci lislaam ngir ñu rawale seen diine, ñu bàyyi lañu amoon ci Màkka, ay bokk, alal. Xoolal mbokk yi, bokk, alal, nga bàyyi leen fa, moo xam ay waajur la, ndax bokkuñu ci lislaam te bokk ci lislaam te bëggoo delluwaat, te léew li la gënal mooy bàyyi leen ak sa lépp lépp, ñu bàyyi la ak sa ngëm Yàlla, nga rocceeku dem. Mobilisation boobu nag, moom lañ gis ni moo gën a nekk lu marquant, ñu jël ko ñu mooy atum gàddaay. Tey di 10 fan yi ba léegi. Kon ndeke mën ngaa bokk ci ku ñu wooyee muhajir. Waaw, noo ciy bokkee? Mooy bis ni ki tey neel gàddaay naa lépp lu Yàlla xaraamal. Wallahu akbar. Gàddaay, defal engagement boobu rek. Boo koy doon, yow it nekk nga muhajir, koo xam ne haajara man naa ulaa, dafa gàddaay li ko Yàlla tere. Loolu ca ngay déggaale ni kon mi ngi sóobu nag, dugg nag ci li ko Yàlla sant subhaanahu wa taala. Mbokk yi, loolu du lu ndaw, du lu ndaw. Su ko defee nag nga jàpp ni bari na loo def lool, rawatina at mi nga génne jagul, baaxul. La nga jàpp ni baax na, wóoru la ba xam baax na, bu baaxee est-ce que nangu nañ ko, wóoru la. Kon nekkul ci lu leer. Kon looy bul xaarati dara. Njubug sunu boroom gii, gaawal jubbantiku ci, gaawal defaru ci, gaawal defaru ci. Tardement bii nga xam ni ku ne yaa ko yóbbee sa bopp, ndax jamono kat lim lay indil mbiri boppam la, ndax say moroom yi fi jaar yépp ñu ci ëpp moom moo leen gañe. Bërikat la boo xam ne du roppi ngembam, te ñi ànd ak moom wër la, te ñoo bokk lu ñuy def ci yow, muy gañe la, muy sa bànneex bii, sa bakkan ak iblis bi nga xam ni moom nëbbul mbiram, mi ngi ci alxuraan. Noonu la dina jóge ci wet gu ne ngir toroxal la yow, ci sa càmmoñ, sa ndeyjoor, sa kanam, sa gannaaw. Waaye na xam naa ndokk ba mu bokkul ci kaw ak ci suuf. Waaye saa boroom nag ba iblis xaabaa bale ba ne ko nag ñoom ñëpp dinaa leen tarxis loo mun ko ba mu des sama jaam yi sellal yi. Na nga bokk ci ibadullahi muxlisina. Mbokk, yaa ci boole sa bopp nag. Ay jëf yu ànd ak xam, ànd ak jëf ju sell ak yéene ju sell mooy tax nga mucc ci iblis moomu dëkk sunu boroom, laanatullahi alayhi. Mbokk yi, kon noo ngi wàcc sunu kàddu di la wax ni la at mu bees mii nag, yii ñu la digal tey jii nii, dañoo bëgg nga continuer ko. Sarax si boo ko defee tey, bul ko bàyyi nag ci at mi yëpp, dégg nga. Naafila gi, bul bàyyeti naafila ci at mi yëpp, bul xaar weeru koor kese. Seeti ko wopp, bul bàyyi seeteti ko wopp, ak dëkk loole de. Siyaare boroom xam-xam, diglul boroom xam-xam yi, même boo jógul tamit del diglu boroom xam, del jàng sa diine. Noonu la yépp yiñ la dajaleel nga xam ni du lu bees ci diine, waaye benn bis biñ ni nanga ko ci def, loola buñ la ne bidaa la, bul tontu ña ko wax, ndax moom waa ji leen bidaa la mi ngi koy def, mi ngi seeti ko wopp, mi ngi jàng diinam, mi ngi nangam, mi ngi nangam. Qul huwallaahu ahad yit 1000 na nga ko jàng, ilaa jàngaloo alxuraan. Kon nun ñi ci Ëpp ci ñun ñëpp ñëpp ay malade lañu. Malade, xam ngeen ni lu mu gën a yittewoo mooy ku ko faj, ab docteur. Waaye nag docteur bu ko mën a faj moo ko gënal bu ko xamee. Nu nag comme xam nañ ni feebar nañu, xam na ni docteur bii tudd Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mën naa faj. Noonu nan def yitte ngir faju. Luy loolu mooy dañ def yitte ngir irshadaat yooyu. Irshadaat boo ko xamul mooy yuy jubal nit. Tawsiyaat mooy ay ndénkaane yoo xam ne moom it ba léegi day orienté nit di ko jubal. Ñu ngi noonu. Waaye damay wax ni kon des na ci ñun, des na ci ñun, ndax nit, diggante nit ak sëriñ tax mënta ñàkk. Nit ki bu juddoo màgg, ndax mën naa jàngal boppam? Déedéet. Lu mën a defal boppam ci bi mu soog a juddu? Dara. Kon ñi ko yor ñoom lañ leen defalal lañ koy defal ba muy tàmbalee mën a diju, mën a raam, mën a dox, xel mi tàmbalee ñëw, ñu naa ko defal lii, bàyyi lii, nii la du ne, nii la du ne. Léegi nag côté diine bi nag, Yàlla mi la sàkk te lim lay doyee waxal ko boppam ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Waaw, waaye fa'budullaha muxlisina, na ngeen jaamu Yàlla te Yàlla tax, sellal jaamu gi. Wa ma ataakum rasul fa xusuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Ki ma booleeg yéen nag, lu mu leen wax, lu mu leen jàppaloo jàpp leen ko, lu mu leen bàyyiloo bàyyi leen ko. Muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yow fekkoo ko fi, nga fekk fi ñu ko donn, te li nga munta ñàkk muy xam sa boroom, moom mu man koo def ci yow kay, doo dem jox ko sa bopp mu def ko ci yow. Lii rek la moo indi diggante sëriñ ak taalibe. Mboolem ñi ngi dégg ñu bëgg fee jële ak cëriñ ni ñoom, donte jaar nañ ci ñoom, léegi du ñu amati sëriñ ñoom. Yonent bi direct waxuñu dëgg, waxuñu dëgg kat. Am na ñu ñu liir seeni téere, diglu leen, doyloo leen lool lool lool, ndax ñoom nee nañ ñooña li ñuy wax ak wax yonent bi ñooyam. Waaye ku dul ñoom nag lay sa kilifa la mu wax bokkul ak wax yonent bi. Mbokk yi, loolu du maandu. Kon daal ñoo ngi xam leen incha Allah al irshadaat yi dinañu génnewaat téere bi, tàmbali ko, wasaayaaye ca nekk ak irshadaat ya, tawjihaat yu yëpp. Ñu xam ni jamono toll na foo xam ni noo ngi ci mujjug jamono, lëgg-lëgg yi, jikko yi di gën a yàqu, jàngoro yi di yokk, te téere ba yore ay médicament yoo xam ne def gis la. Nu ñëwoon nag ci fii jamono toll, nga xam ni nit day ñàkk loo xam ne mënu koo joxaat boppam, nit day bëgg lu munta amal boppam, nit day réere loo xam ne waru ko réere te da ko war a am, da ko war a doon. Am ay nit yu suñ boroom def ñu wutu yonent bi alayhi salaam, ñu mën a defal yonent bi lam bëggoon ci jottalil ko xeet wi am njàngale muy ballighu anni walaw aaya, da ngeen may jottalil xeet wi donte lu tuuti ni benn aaya la rek, ndax ba daana ki jottali ka ko jottali kañ ko jottali gën koo dégg. Sëriñ Tuubaa bokk ci ñooñu, saa boroom dimbali ko fii nu toog tey ci Sénégal ak li ko wër. Tariix yi mujj a gis ñu tegu ci sariya, ci am mbindu boppam, ndax comme fekk wuñu ko, yow mi nga xam ne yaay laaj mbindu boppam, bu ci sukkandikoo man dañuy daal di génne lu mu bind, lu loo xam ni man baax ba mooy alquran ak xadis, ci la tëral woote wure bi nga xam ne mi ngi ko doon wooteel suñu boroom ci jaamam ñii, ba mu jur tey ji li mu jur, yaatu àgg ci continent yi ci biir àdduna yépp, mbooleem xeet yépp, xeet wu am ñu ci bokk. Mani mooy tarixa yi mujj, bu mënul bi mujjit, yi mujj taxaw. Loolu nag am na ca Ay fawaid yu am solo yuñ ca mën tënk, yoo xam ni tax na ba am na nu mu doxee yu wuuteeg ak yenn ci tarixa yu mu fi fekkoon. Ci lan luy benn la jullit ñi, ci lan lu fi dindi taassub, muy asabiya, muy parparlo. Ndax ginnaaw ayama yi bari nañu, ñi ñuy wax aqtaab yi bari nañu, mooy xutbu yi ak njiit yi, imaam yi, boroom ngër yi ak lan boroom xam-xam yi. Mu digal nu nani siyaare yi di boroom xam-xam yi te di leen liggéeyal te di barkeelu ci ñoom. Waaye mbokk yi, di leen liggéeyal gën a jox ko sa doole, jox ko sa alal, di sàkku ñaan ci moom. Kon kooko léegi dindi na bépp kiiraange, bépp baaraas bu doon dox diggante nit ak moroomu dem, ci mu jóg dem siyaare ko, ci mu jóg dem bañ a yem ci kim jàpp ni moom rek moom mooy imaam, waaye mu dem ci beneen imaam moom it di ko laaj, di sàkku ci moom ñaan, te di ko jox alalam, te di ko liggéeyal. Loolu défi bu rëy la bu am solo, boo xam ni pour nga gis ku installé noonu ab wooteem, ca ña ko def ca la bokk, bu fekkee am na ku ko defee ni moom it. Bokk yi ci Yàlla. Kon kooku bu ñu demee ba toll ci luy wane ni saa mi ngi ñëw, alayhi salaam waxan li tegtale màndargaam bis penc, war nañu góorgóorlu waaxu nag jawal ci mbindam moomu di ko gën a jigeel, non seulement di ko firi ci wolof rek, waaye ci langue yu bari yoo xam ni moom lañ gën di liir ci kaw suuf, te anglais jiitu ci, muy arab bi nga xam ne ci la bindoon. Waaye tekki waxam jooju ci arab, tekki ko ci français, tekki ko ci anglais, rawatina réew moo xam ni langue française moo nekk seen langue bu officiel. Ok, kon loolu la Al Irshadaat di dox. At mi nga xam ni ci la jullit bi soog a dugg, bokk na ci la mu war a def mooy relever ay comptam. Compte lan? Maanaam ñim ameel bor na ko bind, ñim yor lu mu leen faye na ko fay, na ko bind foo xam ni tey tey bu gaañoo nit ñi dinañ ko gis. Na ko bind de. Bor yi, bor yi nañ koy bind, mbokk yi. Yow doo ko fàtte mukk ñaare boo amalee nit te nar ko fay, waaye kee man boroom mën na ko fàtte, man nga ko bañ a fàtte, waaye mën ngaa faatu fekk binduloo ko woon, moom mu fàtte ko, wala fàtte wu ko, waaye comme faatu nga mu ni cell ci néewul baal na la. Foo jëm yombal xiyaame? Waaw, kon fan yii na nga xool bor yi nga bind ko. Ci fan yii na nga yeesalaat sa engagement, sa taxawaay, sa yéene ci gën a xam sa diine bu baax, ci gën a yaatu dënn, fexe ba luy suqali am réew ci ngor, ci njub, ci diine, àqi dëkkandoo nga respecté ko, moytu li ñëpp bokk. Mbokk yi, cay ko xaman lu li nekk ci laal li ñëpp bokk, waaye alali buur la. Nit ki xam nga ñu fal la nga dem fenn ci turu état bi, dañ la fa may, moomoo ko, moomoo ko kat. Waaw, buñ la faluloon doo fa dem. Nga def fa nag ci turu ministre nga, turu njiitu réew nga, turu ambassadeur, ambassade nga, turu nangam nga, turu nangam ambassadeur nga, yooyu yëpp daa mat a bàyyi xel, daa mat a bàyyi xel de. Ci fan yi it na nga daal di réccu, xam nga yoo def te waroo ko woon def, am loo bàyyi war na koo def, yépp na nga ko réccu mu bañ a tilaat la. Nga yeesal sa yéene, engagement bu baax booy jël, booy jël. Fexe ba saa yoo yeewoo ni tey moom dina jag, incha allahu. Saa yoo yeewoo ni tey moom dinaa ko jagal, te nekk ci la nga wax nag. Waaw, ni ngay jagale, bu añ jotee di nga añ, bu ndékki jotee nga ndékki, bu reer jotee nga reer. Ndéem di nga def ñett yépp. Bu saa yoo soxlaa wanag wa dem, saa yow tàngooru méttee nga yor, nga bëgg a sangu nga dem sangu. Waaw, geneen wàll gi nag, cër yi doo leen sàmm ba duñu mooy Yàlla, di jëfee ndigal yi borom bi, di bàyyi tere yi. Benn bis kot, benn bis rek, Bu ne rek benn bis la, garaawul, jagal ko. Wax ni Sëñ Fallu daana wax, àdduna 3 fan la waay, démb ak tey ak suba waay, démb wees na waay, suba ñëwagul, tey rek la waay, tey rek la. Gis nga, waaw, ab jullit day sas boppam li nga xam ne lii ak jub la, muy nga gis ko muy lu wér, nga tekki sa bopp, teggil sa bopp nag yi nga xam ne yii dalay tardeel, yii mënoo ko, yii na. Gis nga lu baax ba ñu laajee ku baax ki ni ko lan mu gën ci jëf yi, nee na xanaa mooy la nit di def te di ko saxal donte lu néew la. Waaw, adwamaha walaw xalla, gis ko donte néew la, mi ngi noonu. Kon yii yëpp ci ndorteel at ab jullit da koy def yéene nag, yéene engagement, yéene ñëpp jàmm. Bu amee képp koo xam ne dañoo dogoo, woo ko wala nga seet ko, nga jokk, nga dog di dox seen diggante, nga dindi ko. Baye boobu mu bañ laa faale, waaye yow yaa ko gën, ndax ñaar jullit bu ñu dogoo day araam ci mu ëpp 3 fan. Nit ki mënta ñàkk mer, waaye mer dëkk ca dafa xaraam. Ñaar ñooñu ndekete bokk nañ ci ñi nga xëy Yàlla am na yoo xam bu koy séddale da leen di tëb, ñoo kiy defar sàngara la yemale. Ndax lan? Dañoo meroo lu ëpp 3 fan. Te ñaar ñooñu kat, alayhi salaam nee na bu ñu dee yoon, Yàlla nee na kenn ci ñoom dina dem sawara. Xam naa mooy ko tooñ, ko tooñ. Te léegi ni mu baree ci famille yi, ngeen baal ma, waaye ci jigéen ñi la ëpp nag. Wax dëgg Yàlla, lu dul dara dara, maanaam jigéen ñi dañoo xeebul dara dara. Wujju peccar googu wujjëk yéeg sab goro, kii sa goro la, maanaam yoo xam ni boo ko seetloo daal la fa doy waar trop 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 trop. Bokk rek xam naa nu yem foofu ba ñëwaat incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatulah.